Leen xale yi bu baax a baax a baax. Ku tàcc Yàlla boo amee ci loxo buy métti. Jërëjëf. Ma jàll ci beneen groupe: Mouhamad Gueye, Seydina Mouhamad Diop, ah lan la, Seydina Mouhamad Diop, Serigne Fallou Diop, Aïssa Ngom ak Tamsir Niang, Khadim Laax, Khadim Laax. May leen leen yoon ñu ñëw.
Ci jiital al mudira Seyda Aminta Sow, feggoog jàngalekat yëpp, Seyda Mame Diarra Mbacké, Seyda Mame Diarra Ka, Seyda Mame.
Tàccu leen bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Ma jàll ci beneen groupe: Mama Diaga Mbaye, Fatou Thioune Diop, Mama Ami Fall, Yaa Asta Niang, Khadijatou Diop. Bu baax ñu ñëw.
Jàll ci beneen groupe: Souleymane Diakhaté, Thierno Gueye, Cheikh Mben Gueye, Moustapha Diagne, Mouhamad Diagne ak Mouhamad Sène. Tàcc leen leen bu baax a baax a baax. Jërëjëf. Gueye, Soxna Jaara Gueye, Fatoumata Ndoye, Seynabou Ndaw ak Aïssatou Ly. Jërëjëf. Ku leen tàcc, yàlla nga dund ba dund sàppi la fépp dee daagu dugg àjjana.
Amiin.
Jàll ci beneen groupe, ma jàll ci beneen groupe: Serigne Fallou, Ramatoulaye Diaw, Issa Ndoye, Fatou Sey, Awa Diallo ak Ndeye Mbengue. Ramatoulaye Diaw, Issa Ndoye, Fatou Sey, Awa Diallo ak Ndeye Mbengue. May leen leen yoon ñu ñëw.
Pour man daal. Kon léegi seen yaay yi, xam naa ne nag vraiment war ngeen bàyyi xel xale yi bu baax. Xale yi moom ëllëg am naa yaakaar ne bu Yàlla suñu Borom dogalee ñu màgg, bokkuñ ci ñu yàq société bi, ndax fekk ne jàngal nañ leen li leen war a jàngal yëpp. Kon ngeen tàccu leen bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag dañuy dem ci kàddu parrainage bi. Dafa mel ni xam ngeen président parrainage moo nekkoon Ibrahima Mbaye, waaye kàddu gi nag comme moom nekk fii, madame Ndoye Kodou Thioban moom la ñuy jox kàddu gi mu jàllale ko. Bu ko defee ñu jël si mottali les si des bariwul, incha Allah.
Kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Ñëpp ñi nga xamante ne ñoo teew ci jotaay bi, ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi nuyu ci nuyoo bi, ñoo ngi jiital Oustaz Mor Niang.
Dégloo, dégloo.
Di ko nuyoo nuyu bu am solo, di ko beral nuyoo spécial, di nuyu aussi tata yi. Su gisee prestation yëpp nga xamante ne moo fi jaar, xam ne tata yi sonn nañ lool ci année scolaire bi ba ñu mën a produire lii tey ci devant public bi. Ñoo ngi jël kàddu nag ci parrainage jardin Badiane Awa ci ndigalu suñu président Ibou Mbaye, ndaxte dafa am ngànt, looloo tax tey ñu jël kàddu. Kàddu gi nag kàddu cant la ak kàddu ngërëm, loolu kese la. Di rafetlu doxalinu jardin bi. Jardin bi ni muy doxee rafet na lool. Oustaz mi ngi convoqué ay réunion, dara umpul ci jardin bi. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Benn message rek laa mën a lancer au niveau des parents d'élèves, di leen wax ne ni ku bëgg école bu baax, ñëwal jardin Badiane Awa. Ku bëgg préscolaire bu baax, préscolaire de qualité, ñëwal jardin Badiane Awa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ci message bi jàll na, macha Allah. Ku bëgg préscolaire bu baax, sa njàng élève bu baax, njàng mu dëgër bu sax ay reen, njàng day am ay reen, ñëwal jardin Badiane Awa. Loolu la wax, loolu la lancé ci parents d'élèves yëpp, ngeen yóbbaale ko. Jërëjëf, ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Mu ngoog Ibrahima Mbaye nga xam ne mooy président parrainage bi, moom ñu ngi ci détail bi, suñu jigéen, suñu mag, suñu mag bu baax, jërëjëf.
Al Oustaz Abdoul Khadir Niang mu ngi noonu dend ak Oustaz Mor. Oustaz Mor ñu ngi xamal léegi nee na rakkam la, ñu ngi jógee ba Touba ñëw fekk si jotaay bi. Kon Oustaz, ñu ngi lay dalal, macha Allah.
Kon ñu jàll ci groupe 30, Serigne Fallou Mbaye ak Amine Mbaw ak Ousmane Gueye, Idrissa Diouf, Amad Ngom, Ahmed Ngom. Tàcc na leen bu baax a baax a baax a baax. Yéen tàcc leen waaye sama gars yi. Voilà, Abdoulaye Diallo, Seydina Mouhamad Ka, Cheikhouna Ahmad Bamba Niang, Baye Ibrahima Niang ak Omar Gueye. Ñu dem ci beneen groupe. À part groupe bi, ñetti groupe rek moo des ak benn sketch théâtre boo xam ne bëgg nañ ñëpp fekkee ko, ngeen teew ko, xale yi bëgg ko jouer, ay message yu war a jàllale. Mu des kaddu le directeur jardin Badiane Awa, Oustaz Mor. Su ko defee ñu daal di yëkkati jataay bi, ñaanalante ba déwén ak jàmm. Kon ñetti groupe rek moo des, incha Allah bi. Jërë ngeen jëf. Ma jàll ci élève bu ñuy wax wala groupe bu ñuy wax Kiné Diop, Fatou Niang Mbow, Dieye Diop, Mama Fatou Gueye, Ndeye Mati Diop. Kiné Diop, Fatou Niang Mbow, Ak Dieng Diop, Dieng Diop, Mama Fatou Gueye, Ndeye Mati Diop.